Martyrs, maanaam ñi ñàkk seen bakkan ci xeex yi fi amoon entre 2021 jàpp 2024, waaye itam ñi nga xam te ne jëlee woon nañ cay gaañu gaañu. Te kile di le premier ministre Ousmane Sonko wala le président du parti PASTEF Ousmane Sonko daal di initier bés boobee ñu war ko amal foofee ci Grand Théâtre, muy bés boo xam te ne dinañ si daal di ñëwaat ca par rapport ak ñoom ñooñu lee nga xam te ne ñoom lañ ci wooye les martyrs. Démb gis nañu affiche bi nga xam te ne daal di nañ ko si génne. Donc mu ngi noonu, muy journée des martyrs et des victimes, muy am le 7 décembre 2025 à 15 heures foofee ci Grand Théâtre National. Kon ñu war ci daal di fàttaliku ñooñee nga xam te ne ñenn ñi ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñeneen ñi ba jamono ji ñuy sooxaale ay gaañu gaañu. Xëy na ñuy ci xalaat ne ba xam le président de la République mën na ci daal di yoom déet, waaye le premier ministre moom mi nga xam te ne moo ko daal di initier dina fa daal di nekk, ak xëy na ñeneen ñoo xam te ne mën nañ leen fa daal di xaar itam. Muy bés boo xam te ne yàgg nañ ko xaar biñ ko annoncé ba léegi. Finalement le 7 bi lañ ko fas yéenee daal di def. Affiche bi nga xam te ne démb lañ ci daal di kii njàngat li xëy na par rapport ak bés boobu nga xam te ne moom la ñuy daal di waajal, waaye également la nga xam te ne moom lañ ci mën a xaar, surtout victime ak martyr yooyu nga xam te ne ñoo ci loru woon ci jamono joojule bi xeexoo yi fii amoon ci diggante 2021 jàpp 2024.
Yow affiche rek nga gis.
Waaw, xëy na ak communication bi ak yeneen, dafa am yeneen.
Ah.
Dafa am yeneen.
Ak communication rek nga gis.
Waaw, dafa am yeneen.
Ban communication nga si gis?
Dafa am yeneen.
Dama laaj rek, yow affiche nii nga gis ne martyr, communication ak la ci jëm.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu rek nga si jàpp, événement la, martyr, communication ak la ci jëm.
Da nga gis ne da am.
Non, man dama non, man tey maa lay laaj, est-ce que loolu rek nga si gis?
Non, jégaloo laaj yi rek. Xam naa.
Non, dama lay laaj rek benn au moins jégam la. Yow nag si réew mi nga bokk, am nga xalaat aussi xanaa dans les normes.
Léegi ah, man de xanaa am na.
Je sais que yaa fi tax waaw, bon, ba lan nga mën a jàngatee?
Waaw, ci journée boobu.
Ah d'accord, si journée bi nga toll.
Wala yow da nga ciy jëlee beneen communication ci ginnaaw quoi.
Parce que laaj bi ma lay laaj, boo ma ko joxee comme réponse, mën na nekk leneen. Looloo tax may laaj bi. Xaw ma ndax bii si yor na li nga xam ne moo di affiche bi. Ji nga Mohamed Ba. Ousmane Sonko dafay politique.
Ak bés bi ñu tombeel démb.
Ah, léegi nag yaa ngi tàmbalee ñëwagum.
Bésu fàttaliku loo xam te xewoon na fi il y a 80 ans.
C'est-à-dire Ok, c'est-à-dire politique gum Sénégal, wala li Ousmane Sonko li muy politique jamono gii dafa nekk ci entre les lignes.
bés boobu génnee affiche bi.
Mooy bépp acte bu Ousmane Sonko teg, bul xool nii rek nga jël.
Danga ciy jàngat.
Da ngay jéem a xool au-delà, pourquoi mu teg acte bi. Malheureusement nag, nekk ak Ousmane, bëgg Ousmane yomb na. Waaye saa su ne ni ma koy waxee, dégg Ousmane jafe na. Waaye xam politique gu Ousmane jafe na. Mohamed, Ousmane a ngi politique, xeetu politique boo xam ne lépp lu mu bëgg a jëflanteeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko jëflanteeg moom.
Te du si.
Du si wax te jëmale dara ca Diomaye. Ñaareel, politique gu Ousmane Sonko ay acte la. Acte bu ne, Sénégalais ñoo war a xooli ji lan moo nekk ci ginnaaw, te acte bu mu teg jamono gi ni mel nii, résultat bi 2029 la war a feeñ. Mohamed, Ousmane moo jël li ñu naan moo jël le 8. Lu tax mu jël le 8? Ousmane bàyyi na ba Abdourahmane Diouf mi nga xam ne yaakaar na ne mën na dox ci diggante Diomaye ak Sonko pour wane ne Bassirou Diomaye soxlaatoo Ousmane. Lu Ousmane mën a dajale ci mbooloo mën naa ko.
Maa ngi fi.
Sukkandikul ci coalition bi pour nga dem. Pour Ousmane tontu ci Bassirou Diomaye ne ko aas mii nga may jëndee gaana la, moom grand théâtre lay dajale, man damay dem jëli ji ab parc wala CICES, man damay dem jëli ji ab parking duy ko mbooloo.
Ay hectares.
Foofu lu muy wax ti mooy Bassirou, mbooloo boo mënti am wala lu la aas jaay ci mbooloo ba nga war koo gëm, man am naa loo xam ne moo ko ëpp te maa ngi fi. Foofu it acte la teg. Ñaareelu acte bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tegoon moo di woote le 7, woote le 28.
Le 28, ouais.
Mu ne bis la boo xam ne dañ koy woote parce que dañoo war a fekkee wala fàttali mbirum martyr yi. Ousmane Sonko nag, ni Diomaye amee calendrier, ni Diomaye xamee calendrier, noonu la Ousmane xamee calendrier wu Diomaye aussi. Parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo fa tase. Léegi Ousmane Sonko dafay yor ay réponse politique lu koy jëmale ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le 28, mbirum martyr, Ousmane da ko faa pousse ba mu set, andi 28, wane ne am naa légitime populaire, Maa damaa légitime ci réew mi, mais damaa légitime ci Assemblée nationale bi.
Légitimité.
C'est-à-dire mooy peuple bi man la ñu àndal, waaye jàppal ne assemblée bi man la ñu àndal. Léegi Ousmane, si les Pastef les patriotes dañoo def seen communiqué ne suñu bis bii di le 28 nga xam ne dañoo waroon fàttaliku mbirum martyr ak mbirum victime yi, dañ koy puus ngir gën koo préparer. Waaw, dañ koy puus ngir gën koo préparer. Non, non, dañ koy puus ngir xam Bassirou pas bi muy teg ñu tontu ko.
Par rapport ak 1er décembre.
Oui. Nan la ñu def?
Donc c'est de la pure stratégie.
Oui, politique au niveau avec des réponses. Politique boo xam ne da nga war a wane ne man, fa ma nekkoon démb maa ngi fa. Ousmane Sonko dafa jël mbirum les martyrs ak victimes yi, jëlee ko le 28, yóbbu ko le 7. C'est-à-dire mooy programme am moom, pour mu dérouler ko, day bàyyi ñii ànd ak Diomaye ak kii ànd ak Diomaye, mu teg paaw, mu door ko tontu. Le 1er décembre, lan la Bassirou di fàttali? Mooy Caaroy 44, mooy lan? Ay victimes ak ñoo xam ne ay martyrs leen. Nga gis ni bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee ci nguur gi boobu ak tey, moo ngi teg ay pas pour ñu xam li xew, moo ngi teg ay pas pour que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Léegi bu Diomaye jëlee matukaay boobu, loo xam ne fekkewu ko, li nga xam ne andiw ko ci nguur gi, waaye pour histoire, pour que ñu respecté ñu abadan, li ni mel dootul amati. Diomaye teg na acte bu noble. Waaye bis bi mu tegee acte bu noble, balaa ngoon gi, Ousmane
tegaat na beneen.
Tegaat na beneen acte, mooy jour bi Diomaye di woote mbirum martyr, di commémorer mbirum Thiaroye 44, ci même jour bi affiche bi day génn. Ci même jour bi affiche bi day génn. Lan la ci Ousmane jublu? Benn mooy Diomaye dañ lay tiiñal, nee naa leen Diomaye, Ousmane da koy tiiñal ci politique, mooy ku mën a lijjanti mbirum Thiaroye 44 mu nekk le 1er décembre ba nga mën a ñëw, waaye xanaa nag yow di nga mën a ñëw le 7 décembre. Ousmane danaan ko martyr martyr la, bu yàgg baag ba yem moo yem ak bi nga xam ne moo xew 2021. Ousmane danaan Diomaye ku mën a lijjanti mbirum 44 mën a lijjanti mbirum 2021 2024.
Oui. Surtout ci démb rek moom président mu ngi naan la question des réparations et de la justice doit être désormais posée.
Lim ci jublu, Pastef les patriotes bu la neexoon te Ousmane du génnee communiqué bi, du jóge ci moom de.
Ay éléments.
Non, réponse politique bi ñu jox Bassirou di si Ousmane Sonko lay jóge. Réponse politique bi jëm ca Diomaye, parti bii di Pastef les patriotes seeni page lay dem. Ousmane ba tey jaar gis nga mu jàllale affiche bi. Non, non, Pastef les patriotes la. Foofu dañu naan ko kon mën nga lijjanti mbirum Thiaroye 44. Jàppal ne war nga mën a lijjanti mbir mi nga xam ne moo fi xewoon de 2021 jusqu'à 2024. Jour bi ngay wax mbirum martyr, si lañ lay wax ne martyr martyr la, martyr bu yàgg ak martyr bu bees ñoo yem. Beneen bi nag dañuy tiiñal Diomaye, mooy xanaa mën nga ñëw si bii, est-ce que le 7 décembre di nga ñëw?
Le 7 décembre bu ñëwulee, Ousmane ci politique du wax ne Diomaye kat jël na yoonu boppam, waaye day teg ay actes yi wane ne bu parti bi wootee, est-ce que Diomaye dina ñëw? Bu Diomaye ñëwulee, Sénégalais yi gën a wax ne ah, Diomaye mi kat ñëwul. Bu Diomaye ñëwee, Ousmane tiiñal ko ci politique, dugal ko ci foo xam ne mënul génn. Fu mu koy dugal? Da koy dugal ci mbir moo xam ne justice dina def liggéeyam. Loolu nag c'est facile. Dem nañ jël ñetti discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye yu seen def ci liggéey bu am solo. Diomaye bi mu ñëwee ci nguur gi moo ne mën nañu woon lijjanti mbirum ku mën a lijjanti mbirum Thiaroye 44, mën a lijjanti li fi xew. Diomaye moo ne plus jamais.
Ab politicien bu fi ñëw.
Politicien bu fi ñëw warat li fi xewoon 2021 ak 2024 waratu fee am.
Yoo xam ne bakkanu Sénégal duñ lu ñuy fooyee.
Ba Diomaye moo ne bakkanu Sénégalais nekkul lu ñu foowe, mais Diomaye aussi moo ne balaa ñuy baale foog ñu xam le. Waaye même Diomaye moo ñëwaat di wax mbirum réconcilier, nañu ànd booloo defar.
Mais situation bi ma fekk ñëpp xam nañ ne premier acte président bi moo waroon nekk réconcilier.
Léegi nag bi mu ñëwee waxuñu réconcilier de. Justice ak dëgg la ñu waxoon. Léegi nag si ñaari discours yooyu nga xam ne soppeeku na, te ñun bi ñuy wax xamuñu loolu nag, Ousmane day fay ñëw teg ko ay acte, mu ne la Diomaye moo la waxoon ne buñ ñëwee ni balaa ñu lijjanti, est-ce que Diomaye dina ñëw? Bu ñëwulee ñu ne la ah, moom si ñaareelu waxam. Politiquement lan nga ci jàngatee? Mooy bu nekkee ne Diomaye ñëwul, ñu xam ne nekkatul ci projet bi. Bu nekkee ne Diomaye ñëw na, que justice dafa war a def liggéeyam. Bu Diomaye ñëwee wax ne justice daa war a def liggéeyam te deful liggéeyam, en 2029 dañu naan du Ousmane, Bassirou Diomaye la.
Ok, ba léegi est-ce que nekkul kon ci logique clarification?
Fa la ne.
D'accord.
Ne acte la boo xam ne pour mu mbirum leeral. Ousmane nag foog mu clarifier, foog mu leeral. Da leen bëgg a wax ne Sonko du Diomaye te Diomaye du Sonko. Heure bu leen bëggee wax ne Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye, day ñëw teg acte boo xam ne mbirum parti bi la. Mais mbirum parti la boo xam ne dañ ñëwoon bu ñu yéggee ci nguur gi dañ koy jëfee. Politiquement, le 7, Ousmane dugalaat na Diomaye ci foo xam ne mënu ci rëcc. Bu ñëwulee ñu ne nekkoo ca. Bu ñëwee foog nga wax ne justice def liggéeyam, te boo ñëwee ne justice def liggéeyam en deux voilà 2029 yoon dafa war a def liggéeyam.
Bu ko deful, Sénégalais indi la fa.
C'est-à-dire ku bëgg Diomaye ne ko boo moytul Ousmane Sonko di nga daj lu metti ci réew mi. Du ko dóor, du ko wax wax ju ñaaw, te du ne Sénégalais yi Diomaye def na ma nàngam. Waaye ñi bëgg a xam lan la Sonko joteeg Diomaye, Ousmane Sonko da koy lijjanti ci ay événement. Heure bu Diomaye organisé, Ousmane day organisé mbirum.
Tiiñal politique.
Da ko politique au niveau lay def. Léegi kan moo war a téye projet bi ak kan moo war a nekk ak les patriotes? Léegi kan moo siy gagné? Ousmane ay gagné. Ku cee perte, Diomaye ay perte.
Bu ñu demee ba le 7 fekk le président mu ngi fii ci réew mi, voyagé wul, deful dara, ñëwul, boobaa nan nga jàpp ne la ko Sénégalais yi mën a gisee?
Luñ koy gisee?
Waaw.
La Cheikh Bara Ndiaye doon wax dëgg la. Benn ñaareel luñ koy gisee mooy nekkatul si li nga xam ne mooy si projet bi. Beneen bi mooy dafay nekk koo xam ne dañu naan gor ca wax ja amu ca. Beneen bi mooy popularité am day gën a wàññeeku. Beneen bi mooy dañuy sénégalais yi
Considération.
Seen dañu naan kon bu ñu soxlaa justice du si Bassirou Diomaye lañ ko war a xamee. Maanaam double jeu bi mu doon jouer politique, Sonko mooy Diomaye, ngir ëllëg Ousmane Sonko dund si jafe-jafe. Xam nga bilan bi en 2029 lañ ko war a bokk. Ousmane nag dafa war a moom fi ñu toll ni bilan bi moom fi ci loxoom yem la war a lay nekk di wane.
Naan bu ngeen dee natt, bu ngeen ñëwee ba tollu fii, xam leen ne samay kii jeex na.
Waaw kay.
Samay prérogative jeex na.
Dafa am foo xam ne dooley Ousmane fi mu jeexee, dooley Diomaye fa la tàmbale. Li ñu diggee woon ak parti bi ak sénégalais yi, Ak ñi nga xam ne tax nañ Diomaye ak Ousmane ñoo ci nguur gi, ñooñu foofu dooley Ousmane mënu fa dara. Léegi nag Diomaye da doon nax Ousmane. Xam nga nu mu ko doon naxee? Bi Ousmane ne bàyyi leen ma gouverner, bàyyi leen ma gouverner bi, da nga koy jox justice, jox ko intérieur. Sénégalais yëpp doon zibilé, ñu fare si ku jéggi doon zibilé naan Yacine bu ñëwee dina def justice, mais Yacine mënul ne juge bi demal jàpp ji. Ci mbirum procureur la yem.
Kay encadré dossier rek la mën.
Non, moom kay si mbirum moom ay mbiram si procureur la yem. Léegi lan nga seetlu boobu ak tey? Bëri na décision yoo xam ne lii la procureur di wax, justice def lee, juge yi def leneen. Seetlu woo lool?
Si def réquisitoire, juge ñëw def appliquer leneen.
Dañu naan ñii lu ñu demandé mandat dépôt la ñu demandé, ki nga jëkk ñu dem takkal ko bracelet. Du benn yoon la, ñaari yoon lañ ne diw dañ ko war a jàpp, nga dem ñu takkal ko leneen. Ñu ne kii yóbbu leen ko instruction, ñu takkal ko li nga xam ne moo di ñu takkal ko bracelet.
Bracelet, waay.
Léegi bu Ousmane leerul woon lii en 2029, dañu naan Ousmane yow ak Diomaye yéen a bokk bilan bi. Te nag foofu nag foog nga mburo, maanaam foog ñu ne Ousmane ak ñoom ñoo yem, maanaam politique. Maanaam crédibilité bi Ousmane Sonko am, li ko ko may mooy lu mu wax da koy jëfe. Ci politique la Macky Sall bëggoon wax, la mu bëggoon defloo Ousmane, Ousmane nangu ko, ñii dañ ko koy jéem a defloo ba tey. Mooy nan la ñuy def ba Ousmane kàddu démb moom waroo kàddu teyam. Macky Sall dafa bëggoon wax ne Ousmane Sonko ak ñii ñëpp a yem, intérêt rek a tax mu ne ko bàyyi ma dàq élection yi. Ousmane ne ko non, dàqu ñu, tànn naa ba pare.
Bëgguma.
Léegi ba tey dañoo war a waxaat ne Ousmane kàddu daawam ak kàddu renam méngoowul. Wala ñu ne politicien la. Xam nga fan la ñu nattee ne politicien la? Waaye moo ne moom moo ne woon 2021 ba 2020 bu ñu faloo que justice dina def li nga xam ne moo di liggéeyam. Léegi bu Ousmane noppee waxul limitam fii la yem. En 2029 dañu naan kon Ousmane ak Diomaye ñoo yem.
Ñoo ci ànd.
Dañ naan ñoo yem te ñoom ak politicien yem. Xam nga foofu lu ñu bëgg andiwaat mooy protocole bañ doon wax am na.
Teeru baa soo.
Léegi Ousmane nag protocole boobu da ci teel a raxas loxoom.
Dugub bee génn ba.
Diomaye moo doon utiliser turu Sonko pour tayle ko. Fi ñu toll nii Ousmane mooy utiliser Diomaye pour tayle ko.
Dangay tegante xel la kon.
Tegante xel bi leen la de, wax feeñ jëf feeñ. Wax feeñ jëf feeñ. Kan la si ay waxu démbam nekk ay waxu tayam? Diomaye moo la waxoon ne lu ñu war a mën a lijjanti Thiaroye 44 mën a lijjanti mbirum 2021 2024.
Waaw.
Loolu lañ jàppoon.
31 décembre 2024.
Bu loolu la waxoon. Moo la waxaat ne réew mi jàmm la soxla. Foofu wax na feeñ si ay jëf nag. Ousmane jëfi lay xaar. Waxu Ousmane dafa war a nekk waxu démbam, dafa war a nekk waxu tayam. Moo tax jàpp leen ne événement bi naam si politique lañ koy utiliser, mais si la ñuy fësal kan la ñuy xam Diomaye. Ousmane Sonko neewul Diomaye ñëwal si événement bi de, joxu ko carte invitation de.
Mais junjoon na ko.
Amu ko junj ko de.
Junj par rapport ak ne dafa war a ñëw.
Defu ko junj de. Dana ko Diomaye si parti bi nga bokk. Di nga ñëw ñu jox la 30 minutes.
30 minutes nga wax ñu libéré la.
Ñu libéré la. Mooy boo ñëwulee tiiñal na la. Léegi nag fii ak boobu.
Loolu ñu naan fiir.
Fii ak boobu. Agenda bu Diomaye mënti amit bu demee. Maanaam mënoo sukkandiku ne président bi agenda am la. Ousmane Sonko moo ne le 28 teel koo wax ne ko Diomaye préparé ko ci sa agenda. Léegi bu ko Diomaye fekkul fii lan la ñuy wax ñu koy jàppale? Non, la fekk président bi agenda moo chargé woon. Ousmane nag xam la lu muy wax foofu a patriote yi lu ñu koy wax: sa agenda chargé na, chargé na, chargé na ba caaree 44 toog nga fii def ko fi.
Te les jours dimanche la.
Te bii sa agenda lu mu chargé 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 ñii ñoo tax nga ñëw ci nguur gi.
Waaye. Mucc yomb ci de.
Xam nga Diomaye moo la ànd ak Ousmane di ko ree naan ko Sonko mooy Diomaye. Léegi nag Ousmane mooy def li muy def Diomaye ba pare di ànd ak moom naan Sonko mooy Diomaye. Mohamed dina ko éliminer, éliminer na ko ba pare.
Dañu naan ci politique nan la ñuy éliminer Ousmane Sonko te dëkk bi du tàkk. Fi ñu ko bëgg a jaarale ci Diomaye, Ousmane Sonko aussi danaan nan laay éliminer Bassirou Diomaye ba en 2029 du nekk candidat. Buñ ko diir mbagg, dalaa wax ne sëriñ bi lum la jàngal jàngal am na benn bu mu dese.
Boo xam te ne da koy téye pour moom.
Te le set waa ji day teg acte yoo xam ne ña àndoon ak démb tey lañ koy gën a gëm, tey lañ koy gën a fonk. Événement la aussi boo xam ne bu ko tegee dañuy xam kuy ñëw ku ñëwul. Ñi ko war a war ci parti bi di Pastef, fii lañ koy xamee.
Ñu bëgg justice def liggéeyam ngir.
Fii lañ koy xamee.
Ñu bëgg lépp leer, fii lañ koy xamee.
Tappalekat dëgg ak pro Diomaye fi ñu toll nii danaa réconcilier justice des vainqueurs. Malheureusement, politiquement, fii ak le set yegguñu fa. Ousmane tegaat na beneen acte boo xam ne éliminé na Bassirou. Le 8 acte la woon pour clarifier, mais au-delà si clarifier, mais foog ñu toll si foo xam ne wax les réalités nii la demee. Kenn rek ci perte Diomaye, kenn rek ci gagné mooy Ousmane Sonko. Même bu Diomaye ñëwee mooy perte, parce que système bii nga xam ne Diomaye moom la bëgg ànd ji ëllëg pour politique ak ñoom, ñooñu leen lañ lay wax. Bu ñu lijjanti woon ki dóor ki rey, moo xoolee yenn dossier te lañ ko taxañ. Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ koo teel a taxañ rek jël yëpp jox Jérôme. Maanaam dossier yi bëgg a conc tegu si Ousmane ay acte lay teg.
D'accord, pour teggi conc.
Pour teggi conc bi. Léegi mën nga déclencher, waaye gars yi dañu dem ba 2029 ne non, temps la ñu amul woon, c'est-à-dire nangam. Ousmane danaan la nag lum la jaraloon caaray 44 mu ne laa jaral bi. Léegi danaan la bii moyens yëpp yi nga jël pour ñu bind ci livre, boo bindee livre blanc kay li nga xam ne moo di caaroy 44, xanaa mu ne bind livre martyr yi. Léegi nag boo bindu livre bi, Ousmane mën na bind livre bu mu la bett jour boobu nga ñëw gis Ousmane génne livre. Ousmane dafay teg acte boo xam ne Diomaye da koo teg ci caaroy 44 ci benn jëf. Dina leen rey de, parce que yàlla di moo ngi noggatu waa ji noggatu goo xam ne waaw, xaar xaar ma noppi, maa ngi nuyu ko.
Yàlla baax na.
Waaw moom waaw.
Bu fekkoon damier la ñu ne li moom au niveau la.
Ah mais fa la réew mi toll. Léegi nag du dara, mais damay gis sama gars yi dañu génne benn mbir rek nit yi toog ne martyr martyr, mais Ousmane moom ñoom la neexaa. Dañ leen bëgg wax ne waa ji nekkatul ci parti bi ak kan moo nekk ci parti bi. Léegi bu Ousmane dugaloon affiche bi ñu ne Ousmane dafay faire face ak Diomaye. Léegi Ousmane du dugal affiche bi de, xam lu muy def. Ah.
Day délégué.
Ah, possible.
Ñoo lay baxee yenn Yenn actes yi quoi, ok.
Parti bi. Kii am 1 million d'abonnés, Ousmane mi am 1 million d'abonnés, Pastef les patriotes nga xam ne plus de xaw ma 167 000 abonnés am, mais kay affiche pour nga dugal ko fan la war a gën a fësee?
Boo dee wër audience.
Ah mais bu ko Ousmane Mais politiquement bu ko Ousmane dugalee dafay flagrant, dañu naan Ousmane mii dafay lor waa ji, mais dafay délégué combat bi.
Boo dee wër visibilité.
Léegi bu ko délégué, Pastef les patriotes ñoo koy def. Dina ko rey, dina ko rey, bilaay dina ko rey.
Déet waay.
Ah bilaay jox na la, jox na ko yenn saar waaye joxu ko lépp de.
Politique de ay.
Je te le jure, waa ji non, waa ji nga koy foowee. Non, il est le maître du jeu.
Ñi war a jàng nañ jàng ko.
Ah.
Ne ñi war a jàng Nañ ci jàng kon.
Ousmane, bu gàttal, Ousmane du wax wax ju ñaaw Jomaay. Ousmane du wax ne Jomaay jël na yoonu boppam, waaye Ousmane ay acte lay teg. Acte yi, bépp acte bu mu teg nag, événement lay doon. Événement bi moo ci am dayoo bi, moom la Sénégalais di gën a àndal, te moom la Sénégalais di jàpp ne moo ngi ci projet bi.
Baax na.
Xaar ma noppi.
Baax na, nañu xaar fii ak boobu, xool ba xam incha Allah ñu surveiller agenda bi. Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup, jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon kon lu jëm ci bés boobee ñuy waajal, muy la journée du 7 décembre, muy bés bi nga xam te ne ci dañu war a fàttaliku martyr ak.